Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Sëriñ Amdi Fall mu Cheikh Sërif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall wuutu fa magam ji baax ji Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, yor ñaari liggéey yëpp, muy liggéey Cheikh Sërif Assane Fall ak liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi. Tàmbali ko nag ci bisimilahi rahmaani rahim, ñëpp di bokk di ñaan suñu borom yàlla na ko yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamina. Loolee nag sëñ Làmp soxna mu si doon doxal ba saa borom di ko kub dogalam ci moom, mu wàcc barki démb, yàggul dara. Taxawaay ba ca bàq ya ak taxawaay ba ca kër ga, ñëpp ku nekk gis nga na ci sëriñ Amdi Khady Fall taxawee. Defe naa yéen ñii la yebaloon, yéen a ko ñëwaloon bàq ya ca taxawaay ba, waaye yéen a ko ñëwalit janatu ca ñaan ga. Liggéey boobee ba mu soppi ko nag, danoo dox ab diir bu gàtt, mu ñëw ci moom ci ndigalu sëñ Bay mii, leeral ko liggéey bii ak mbooloo mii. Fa la fekk sëñ maam Cheikh mi mu toog, sëñ Alaaji toog, sëñ bi ni tekk ab diir, Baay Moustapha daal ne ma nag waaye mën naa wéy de, na ngeen ko wéyale, na ngeen ko wéyale ji nag. Ay wax la lam waxoon ni ñëpp wax nan may dégg, waaye jëf ji laay xaar. Ma jottali ko nag sëñ Mbay, mu doog koo tasaare nag ci li buubu ak li wër ci la gépp. Ñii toog ak moom, kii dey sa dooma, waaye sunu jarbaat Sëriñ Moustapha Fall mu Sëriñ Cheikh Fall Khady Guèye, ànd ak ay nijaayam yëpp ak ay doomi nijaayam, waaye ànd ak i doomam it, ndax Sëriñ Fallou Fall mu Sëriñ Moustapha Cheikh a ngi nii, waajuram ak sëñ Mbay mii bokk lépp. Sëriñ Saliou Fall a ngi nii di doomi sëñ Moustapha Fall Mbar, waajuram it ak sëñ Mbay mii ñoo bokk lépp. Kon Paalin ak Cile danoo yàgg, waaye mu ànd koog nag rakkam yu baax yii, Sëriñ Fallou si laa nga nee di ñaari Fallu, sëñ Masere ngi nuyoo léegi ak sëñ Nguuda, Baye Mbay Sile mu sëñ Baara Sile mi nga xam ni tey moo jiite ci la kër Seera Faal ga ci la sëñ Baara Sile ko jiite, moo yor soxna Adama mii di waajuru Abdou Aziz mii. Kon day mel ni ci la boobu kenn disul, ak kër Ibra Gueye ak Khombole ak Touba Toul ak Touba Mbacke gii ak Mbacke Bawol ak Daaru Salaam ba Sédhiou, nga xam ne am na ci njaboot gi ñoo xam ne dañ fay sàkku jee addiya di ko indi. Ñooñu dajale na seen addiya jox ko ka fa nekk, mu ñëw indaale ko, muy Abdou Sakkour mii. Lii nag laa la doon wax démb ak bërki démb, ni la am na lu waajur wa yoroon, waaye ba muy dem nag da ko fee bàyyi. Ña ko yoroon nag ñoo ni woon ñun day lépp lu ñu daan def ak soxna Musli fas yéene nañ ko ànd ak yéen. Ñi ko njëkk a wax nag ay tuut tànk lan fee mu wàcc ab liggéey fa la dëkk, ñoo njëkk a wax ne ñoom doon taxaw di leen wéyal liggéey bi, tudde seen daayira bi soppee soxna Musli, waaye fekkoon nañ fa seeni maam ak seeni yaay, muy ñetti daayira yoo xam ni ñoom ñëpp dañ faa bokk nekk soxna si. Fekk daayira ba ci la buubu soxna Faatu mais yor ko, ma nga ne toog dend ak sëñ Alaaji, jiite jigéen ñi, Sëriñ Mbàkke si la moom bàyyi daam mii jiite góor ñi, waaye ñu ànd ko ñëpp. Loolee nag ñoo bokkoon tey jii daji si fii fi Jannatul Mahwa ci kër sëñ Bay mii, yendu fa añ naan kafe Dajale addi ji ni nan dem yit ko ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Te fekk ñëpp dégg nañ waxe ku baax kii muy Serigne Amdi Khady. Yéen ñii la wax ni ku ñëw fii di ko seet, bu leen gisee gis na ko, bu leen joxee dina ci jot, su ngeen ko ñaanalee moo leen ñaanal. Wuti wun paalin dara, ndax danaa wax ni leen ku Ousmane Sonko woon léegi balaa réer a jot Diomaye recevoir la. Ñii de yaakaar naa Baye Moustapha bu nu jógee léegi ni sëñ Amdi wàcc la nuyu na la, ñëpp dinañ yëg ni sëñ Amdi Khady Fall fay nañu ab nuyoo. Te fa seen loxo yegg nag suñ loxo yeggu fa, fa seen kàddu yegg suñ kàddu yeggu fa. Bu ko ñëpp maasee xamee noonu dinañ gën a noppalu, sëñ bi gën a noppalu. Waaye ñii de doon xat-xatloo, ndax wax na noo ñoom li ngeen ñu daan wax ñu koy wax mbooloo mu mel nii ak li ngeen ñu daan xamal. Biteel yi mën nañ leen cee bañ a sonal, ndox mu saafara yi mën leen cee bañ a sonal, ndax li fi nekk bu doon ak ñaan duñ ko fekk. Ba jant bi fenkee ak tey yàgg na, te am na ñoo xam ne fi leen fanaan ne ca fees ma ak togg ba ak raxas ba, waaye li fi nekk day jaay. Sëñ Cheikh Fall Baye góor sama ju baax ji dégg naa nee na njëg moo ko fi indi, waaye njëgoo ko fi jële. Cheikh Modou Fallu mas naa wax ci njaareem ba ñu liggéey kër sëñ Saliou ga, sëñ Cheikh Soda mais ni ko yoon wi li ñu doon maye jeex na. Sëñ Cheikh ni teg mu ne ko ña doon maye sax jeex nan. Fallu fi des mu ne ko lu waay bëgg te da nga koy jënd. Ñi doon maye li ñu doon maye jeex na, waaye ña ko doon maye jeex nanu. Lan moo fi des? Mu lu waay bëgg te da nga koy jënd. Ku ko weddi duggal ci gétt gi, ku ko weddi duggal ci gétt gi wala nga dugg ci chambre froide bi. Dégg nañ ko nag, xam nañ ko, waaye ñii fabu nan nag. Daa mel ni dañuy doog a sos daayira bi tey, fas yéene ko ànd ak moom di sàkk nga wax sa kilifa ga. Mbooloo mii soxna Musli Fall jiite woon te tey jii sëñ Bay Si la ànd ak ñoom ak mboolem jëwriñ ji, fabu nañ topp ci ginnaawam, fas yéene lépp lu di ak bëggam, luñ ci mën dinañ ko def, luñ ci mënul dinañ ko jéem. Mooy seeni kàddu. Sëñ Bamba jaajëf mii laa bëggoon mu wax kàddu gi ba Mamadou Lamine Bara mais waaye day am loo xam ni dadul mën a ñàkk rek, waaye ñooy samay kilifa ci li may wax ñoo ma gën a xam. Waaye lu ma wax it sëñ Bay nee na ñoom laa koy waxal, ndax damaa yaakaar ne bu doon ab saaku duñ ko yenu ma toog baa ku ko di gis di nga ne Moustapha génn ci yoon wi, ndax loolu du dul yoon wi. Loola waral kàddu yi. Ñi ngi sant bu baax ciy tuub ciy jéggulu, waaye di sàkku it ngeen gën a ñaanal seen mag ba joojee muy soxna Musli ak murid yi àndal dem ak yi ko dab si. Yërmande suñu borom ji yaatu na ca du jeex, suñu borom doole ko ci ñoom lool. Lii de moo ko sosoon sëñ Bay nag mën na koo sof, ànd ko soxna Faatu ak sëñ Mbàkke ak soxna Nogay ak sëñ Fallu Gabon ak sëñ maam soxna maam say Silla ak waa Touba Toul gépp fas yéene ko wéyale. Waaye li gii boo xam ni soxna Moussa Fall moo ko tàmbali woon fi ne ba àdduna tukki, ku bokk ci xeet wi, ku bokk ci askan wi, boo sañoon liggéey bi du taxaw sa loxo. Ñu ngi jéglu bu baax Baye Moustapha. Xanaa li des ci kàddu yi cay doon kàddu sëriñ bi, coono yi daa bari lool, nga gën koo wax ak murit yi, soññi leen, dàggi leen ci li nga xam ne amuñu lu dul moom, muy liggéey Cheikh Rafal bi. Wax na kàddu goo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Ku fi ñëw daal dégg naa say wax, waaye maa ngi xaar sa jëf. Ba ko ñaare mu ni sëñ Fallu fabul ci jug laxasu, laxasaayu jot na. Ba mu yàgg mu ne nag xaaratuma kumte, lu waaye am na ma ko indil. Kon daayira bi Touba Toul ak Cilla bu leen xeeb seen bopp. Faatu sëñ moo deminte sa sang ba dani woon ab murit day sàcc boppam. Fi ne bu la neexee boo delloo jigéen ji dem marché ñëw di sa juróom ne ko indi ñu dajale. Balaa bis bii de si bu doon 2000 ñëw mën naa jar xorom wala pomme de terre. Ab murit day sàcc boppam. Bu ne xaar ren ba déwén Ndax wóorul. Bu nuy xaar ñaari weer, wóorul. Bu nuy xaar ay bis, wóorul. Ku ko doon xaar war nga koo bàyyi, ndax ki jiite yoon nee na xaaratul kumte. Lu waaye am na ma ko jox. Kon ñi ngi sant bu baax, ciy gërëm, ciy jéggalu ci kàddu yi. Lu ci dëng rek ci man mii la, waaye sëñ Mbay mii ak rakkam yi, liñ ko xamee ma ne ko ni dama ko ne mënewul ndax sot.
Sëñ Mbay di Cheikh Ababacar Sylla, sëriñ baa ngi lay nuyu. Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu doomam ju baax jee, soxna Adama ak soxna yi nga àndal, soxna Sali Fall, ñépp a ngi fi. Nuyoo bu ànd ak cant, ànd ak ñaan, ànd ngërëm ak xol bu sedd ak xelam mu dal ci yéen waa ci la. Sëñ maam Cheikh dina joxe kàddu sëriñ bi, dama ko ubbil dara rek ci lii. Sëñ Moustapha, sëñ Fallu Fall, sëñ Modou Aminta Fall danoon ab taalibe su dee wax ci kanami kilifaam, bu dul ndigalu kilifa ak moy la, waaye bu dee ndigali kilifa ak topp la. Te yow sa kilifa yi ñoo la jox ndigal, li nga wax lépp ak topp la. Ak topp mooy jaamu Yàlla gu ñu nangu. Sëñ am ndéet, sëñ Amdi Khady, li muy digle saa su ne mooy nii ngeen nekk waa ci la su sañoon ñëpp kuréel bu ne nii la ñuy ñëwee, mooy nañu booloo, nañu àndandoo, nañu bennoo, te def ngeen ko yéen waa ci la. Mës na maa dégg ci waajuram mu wax ni boole mbooloo dimbali leen moo gën a yomb dimbali kenn par kenn. Kon nag boole mbooloo dimbali leen moo gën a yomb. Kon àndandoo gi sëñ bi li mu jëkk bëgg ci murit yi te mooy nii ngeen def, àndandoo, booloo, bennoo, lu waay yéene boppam yéene ko moroomam. Yal na ko Yàlla yokk. Seen addiya ji naw na ko, ndax addiya ji kat sëñ Moustapha ka waxan ni li mu ciy fay ab tànk la waxan. Ab tànk, ab tànk mooy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon. Saa maam si Faal ni ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo, ku ma ci defal lu toll ni tànk, danaa la ci defal loo xam ne doo yàqu adduna, doo yàqu àlaxira. Te lii ngeen indi ñaata million ngi tànk la. Kon askanu ci wépp ña jiitewul ak ñi bëgg ñu xëj nañ ci. Kon nu diglu sëñ maam Cheikh. Sëriñ bi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñu ngi nuyu bokk yëpp ci turu sëñ Amdi Khady Fall.
Di jiital ci nuyoo bi.
Di jiital ci nuyoo bi. Sëriñ Mbay Sylla mii.
Mboolem mbokk yi sant Fall yi mu àndal.
Ak mboolem mbokk yi sant Fall yi ñu àndal.
Mbokk Cilla yi mu àndal.
Ak bokki Cilla yi ñu àndal.
Ci teg mbokki taalib yi ci des yëpp.
Di ci tegit bokki taalib yi ci des yëpp.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Sëriñ baa ngi leen di nuyu.
Nuyoo bu yaatu.
Nuyoo bu yaatu.
Bu daj ñëpp rek.
Bu daj ñëpp.
Jëf ji nag.
Nee na jëf ji nag.
Agsi na ci sëriñ bi.
Agsi na ci sëriñ bi.
Ndax agsi na ci ñun.
Ndax agsi na ci ñun.
Xool nañ jëf ji.
Te xool nañ jëf ji.
Waaye xam nañ ne jëfi murid saadix.
Waaye xam nañu it jëfi muridullaahi saadix la.
La ci topp mooy.
Nee na li ci topp mooy.
Dikkin wi.
Dikkin wi.
Loolu moo gënal sëriñ bi.
Loolu moo gënal sëriñ bi.
Sëriñ bi day wax naan mbooloo mooy doole.
Ndax sëriñ bi day wax ni mbooloo mooy doole.
Bu sañoon ñëpp dañuy ànd.
Bu sañoon ñëpp dañuy ànd.
Ñi war a ànd dañuy ànd.
Ñi war a ànd dañuy ànd.
Te jotaay bi boo ko xoolee.
Te jotaay bi boo ko xoolee.
Xool ñi ñëw.
Xool ñi ñëw.
Li ci gën a neex rek.
Li ñu ci gën a neex rek.
Mooy murite gi.
Mooy murite gi.
Waaye leneen liñ ci mën a jàngat.
Waaye leneen liñ ci mën a jàngat.
Mooy rabbaloo gi.
Mooy rabbaloo gi.
Ci ak bokk.
Ci ak bokk.
Day mel ne kon bu may wax.
Day mel ni kon bu dee wax.
Dama naan ñu ni neen la.
Dañ naan nu ni neen lanu.
Ñun.
Neen ndax nun kat.
Ñu ngi ci waa Cilla.
Noo ngi ci waa Cilla.
Ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom.
Sunu ñoñ boog.
Nee na sunu ñoñ boog.
Ñu ngi ànd ak waa Cilla.
Ñu ngi ànd ak waa Cilla.
Waa Cilla it.
Waa Cilla.
Seen ñoñ.
Seen ñoñ.
Ñu ngi ànd ak ñun waa Paaleen.
Ñu ngi ànd ak ñun waa Paaleen.
Kon nag loolu mbokk gu jaxasoo.
Kon nag loolu bokk jaxasoo la.
Rabbaloo.
Rabbaloo.
Mbokk googu.
Di ndax bokk googu.
Loolu noonu ñu jaxasoo.
Noonu ñu jaxasoo.
Ngir jëmmi Yàlla.
Ngir jëmmi Yàlla.
Loolu lu neex suñu borom.
Loolu lu neex sunu borom la.
Kon nag
Kon nag jotaay bi.
Waxuma la addiya ji.
Waxuma la addiya ji ñu indi.
Waaye dikkin wi.
Waaye dikkin wi.
Ak melokaan wi.
Ak melokaan wi.
Ak mbokk yi nii ñu demee.
Ak ni bokk yi demee.
Jaxasoo gi ñu jaxasoo.
Jaxasoo gi ñu jaxasoo.
Loolu lu sedd xol la.
Loolu sedd xol la.
Waaye nag loolu lépp nag.
Waaye loolu lépp nag.
Démb la.
Démb la.
Tey soog a ñëw.
Tey soog a ñëw.
Maam yi ñoo àndoon.
Nee na maam yee àndan de.
Baay yi itam ànd.
Baay yet ànd.
Tey ji ñun ñëpp ñu àndandoo.
Tey jii ñun ñëpp nu àndandoo.
Lañ ci jàngat leneen.
Lañ ci jàngat leneen mooy.
Njabootu maam Cheikh Ibra Fall.
Njabootu maam Cheikh Fall gii.
Nekk diggante Cilla.
Nekk diggante Cilla.
Ak Khombole.
Ak Khombole.
Ak ci tund wi.
Ak ci tund wi.
Njaboot gi ruurul.
Njaboot gi ruurul.
Njaboot gi réerul.
Njaboot gi réerul.
Te dara ci njaboot gi rëccul
Te dara ci njaboot gi it rëccul dugg fenn.
Lépp alali maam Cheikh.
Lépp alali maam Cheikh Fall la.
Kon askanu Cilla.
Kon askanu Cilla.
Maam Cheikh Ibra mi fi ne.
Maam Cheikh Ibra mi fi nekk.
Xelam dal na ci yéen.
Di Sëñ Amdi Khady Fall, xelam dal na ci yéen.
Kon nag mi ngi leen di sant.
Kon nag mi ngi leen di sant.
Ni ngeen booloo.
Ci ni ngeen booloo.
Ak ni ngeen mànkoo.
Ak ni ngeen mànkoo.
Ak ni ngeen taxawoo liggéeyu maamam bi.
Ak ni ngeen taxawoo liggéeyu maamam bi.
Ànd koog moom.
Ànd koog moom.
Ngir jëme ko ci kanam.
Ngir jëme ko ci kanam.
Jëf ji nag.
Jëf ji nag.
Sëriñ bi nangul na.
Sëriñ bi nangul na leen ko.
Kon loolu li muy tekki.
Kon loolu li muy tekki mooy.
Maam Cheikh Ibra nangul.
Maam Cheikh Fall nangul na leen ko.
Li ci des rek mooy.
Li ci des nag mooy.
Ñu xam ne sëriñ bi.
Ñu xam ne sëriñ bi.
Mi ngi leen di ñaanal.
Mi ngi leen di ñaanal.
Di leen di ñaan.
Di ñaan itam.
Fi ngeen jële xéwal yi.
Fi ngeen jële xéewal yi.
Na ko suñu borom yokk.
Na ko sunu borom yokk bu baax.
Bu ko yokkee ba noppi.
Bu ko yokkee ba noppi.
Mu barkeel ko.
Mu barkeel ko.
Mi ngi ñaan it.
Mi ngi ñaan it.
Suñu borom sàmm leen.
Sunu borom sàmm leen.
Sàmm njaboot gi.
Sàmm njaboot gi.
Sàmm seenu pas-pas.
Sàmm seeni pas-pas.
Mooy seenu taalibe.
Te mooy seenu taalibe.
Waaye nag mi ngi soññee.
Waaye nag mi ngi soññee.
Di wax naan.
Di wax naan.
Yéen ñii kat.
Yéen ñii kat.
Dafa fas yéene ànd ak yéen.
Dafa fas yéene ànd ak yéen.
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Muy liggéeyu maam Cheikh.
Muy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Ndax yéen ñii kat.
Ndax yéen ñii kat.
Yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne.
Yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ni.
Ay keno ngeen.
Ay keno ngeen.
Ci biir kër maam Kon nag na ngeen xam ne.
Ci biir kër maam Cheikh Fall. Kon nag na ngeen xam ni.
Fas yéene na ànd ak yéen.
Fas na yéene ànd ak yéen liggéey bi.
Kon nag bu yeboo rek.
Kon boye boo rek.
Ngeen fabuwaat.
Ngeen fabuwaat.
Feddaliwaat.
Feddaliwaat laxasaay yi.
Taxaw temm.
Taxaw temm rek.
Ndax sunu mag ju baax.
Ndax sunu mag ju Ju mag, sunu mag ju baax ji fi jógee.
Ji fi jógee. Muy soxna Musli.
Muy soxna Musli.
Lii nga xam ne.
Lii nga xam ni.
Jëmbatoon na ko.
Jëmbatoon na ko fa.
Njëriñ li.
Njariñ li.
Tey jii feeñ na.
Tey jii feeñ na.
Mooy àndandoo bi ngeen àndandoo.
Mooy àndandoo gi ngeen àndandoo.
Def benn say.
Def wenn say.
Jàpp ci liggéeyu maam Fas yéene ko jëme ci kanam.
Jàpp ci liggéey maam Cheikh Fall bi. Fas ko yéene jëme ci kanam.
Kon nag ñi ngi sant bu baax.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Di ñaan soxna Musli moomu.
Di ñaan soxna Musli moomu.
Sunu borom yokk feddali yërmande.
Sunu borom Feddali yërmande ak njëggal ci moom.
ci moom. Te yokk ay xéwalam.
Yokk ay xéwalam fa mu nekk.
Li des ci njaboot gi tam.
Li des ci njaboot gi tam.
Ñu ngi ñaan sunu borom.
Ñu ngi ñaan sunu borom.
Mu teg ci loxoom.
Mu teg ci loxoom.
Te barkeel ko.
Te barkeel ko.
Sëriñ baa ngi sant bu baax.
Sëriñ baa ngi sant bu baax.
Jaajëfal bu baax.
Tey jaajëfal bu baax.
Tey ñaan bu baax.
Tey ñaan bu baax.
Waaye it fàttewul.
Ne waaye nag fàttewul.
Mbokk taalibe yi nga xam ne.
Bokki taalibe yi nga xam ni.
Ñoo topp ci gannaaw jëriñ Góor ñi.
Ñoo topp ci ginnaaw jëwriñ yi. Muy góor ñi.
Ak jigéen ñi.
Ak jigéen ñi.
Mag ñi.
Mag ñi.
Ak ndaw ñi.
Ak ndaw ñi.
Nga xam ne benn pas-pas rek.
Nga xam ne benn pas-pas rek la ñu am.
Liggéeyu maam Cheikh Ibrahima.
Liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Ñu ànd ak jëwriñ yi.
Ñu ànd ak jëwriñ yi.
Fexe mu jëm ci kanam.
Fexe mu jëm ci kanam.
Ñoom ñëpp rek.
Ñoom ñëpp rek.
Ak fu ci waay mën a féete.
Ak fu ci waay mën a féete.
Sëñ baa ngi lay bàyyi xel.
Sëñ baa ngi lay bàyyi xel.
Tey di la ñaanal bu baax.
Te di la ñaanal bu baax.
Di la ñaanal ci lépp rek.
Di la ñaan ci lépp rek.
Di la ñaanal ci njaboot gi.
Di la ñaan ci njaboot gi.
Di la ñaanal ci sa taalibe.
Di la ñaan ci sa taalibe.
Di la ñaanal ci xéwali àdduna yi.
Di la ñaan ci xéwali àdduna yi.
Di la ñaanal ci lépp.
Di la ñaan ci lépp.
Kon nag bu yeboo mbooloo mi ànd ak yéen.
Kon bay boo mbooloo mi ànd ak yéen.
Nañ dalal seen xel.
Nañu dalal seeni xel bu baax.
Te xam ne.
Te xam ni.
Kii ñu àndal.
Ki nu àndal.
Muy Sëriñ Amdi Khady.
Muy Sëriñ Amdi Khady.
Ku neex a liggéeyal.
Ku neex a liggéeyal la.
Ku topp ci moom.
Ku topp ci moom.
Di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal.
Yeboo nga dalal sa xel.
Boye boo nga dalal sam xel.
Te rafetal sa njort.
Te rafetal sa njort.
Te xam ne lu baax rek.
Te xam lu baax rek ngay am. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.